Dal leen ak jàmm, mbokki internet bu Buzz M TV. Maître Clédor Ly daal dinay génn ne mi ngi woo kilifa yi ñu gaaw si àddu si mbirum Ousmane Sonko balaa pay di woy mbuus. Bu nu sukkandikoo si moom, Ousmane Sonko tàbbi na si nelaw yu xóot xóot lool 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 sax. Kon tolluwaayu Ousmane Sonko doy na waar te ak wérug yaramam gën naa galaguus ba jaaxal nu. Tàbbal na si nelaw yu xóot xóot depuis altine 23 octobre 2023, di lu bett lool ñuy liggéey sa ñi nga xam ne nag ñooy saytu wér yaramam moom Ousmane Sonko saa su ne, ndax fajkat yi mën nañoo am mbetteel saa su ne. Kon kilifa yi mën nañoo dakkal téye gi te xam nañu ne doxalinu yoon wi yoon yi ngir def ko leneen nit mbooleem ñiy liggéey si yoon am na kilifa gu sart yi may ngir mu jeexal téye gi teguwul si yoon te tegunu ko fenn nag fudul nguuru ku jaay doole képp mu war lu ni mel. Moom Maître Clédor Ly daal mu ngi àddu daal di xamle na nag ki di Ousmane Sonko daal ma ngi si ay tolof tolof yoo xam ne daal doy na waar lool jamono ji nag. Lépp loo xam ne daal arrivé na ko bu mu bett kenn kenn, mu ngi woo kilifa yi ñu daal di si àddu balaa nag leneen di si am. Moom Maître Clédor Ly yi la kàddu daal di wax. Ñu ñaanal kii di président Ousmane Sonko, Yàlla yëkkati ko fi mu nekk ak jàmm ak salaam. Mu nekk mbir yoo xam ne daal doy na waar lool. Di ngeen leen toppal mbir mi, leen wax ngeen woy di abonné di part.